Mawquuta.
Waaw, ñàkk fay julli, wax na dëgg.
Waaw, fay julli it mi ngi taxaw ci mawquuta. Ñàkk fay julli mi ngi taxaw ci mawquuta.
Dëgg la.
Fay julli yi tamit mi ngi taxaw ci mawquuta.
Ah, après ñu xool.
Léegi nag dama lay laajaat lu leer, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy tappale ci xam-xam de, duñ ñu honnête. Honnêtuñ ci xam-xam. Juddoo am na âge rek la ñuy demee, mais pas ñu honnête ci intellectuellement ci xam-xam, maanaam ragal Yàlla ci xam-xam. Seet Yàlla ci la ngay wax. Maanaam daf leen di gaar rek ñu wax lu jub, yenn saa yi mu gaar leen ñu waxee seen bakkan. Donc aaya boobu nga xam ne man mi jàngut sa mënuma ko wax, inna salaata xawma muminina mawquuta googu, aaya bi yow nan nga ci déggee ne c'est possible nit taxaw fa fay julli?
Non, foofu kay xanaa fay julli lay dàq, ndax Yàlla leblewu ko. Xam nga Yàlla su waxee ne inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta, julli dafa nekk ci ñi nga xam ne dañoo gëm dogal bu ñu waxtul. Xam nga fi mu toll nii dafa mel ni rek ñu joxoon la benn comprimé, ne soo xëyee da nga koy naan, ginnaaw tisbaar nga naan, guddi nga naan. Ci misaal ñu joxoon la exemple yooyu comme ni ñu koy defee ci maam comme ci pharmacie yi, comme médecin yi, xam dañ naan ne matin, midi, soir. Léegi su fekkee ne dañ laa wax matin, midi, soir, soo waree soo xëyee jël benn, midi nga jël benn, guddi nga jël benn. Léegi nag tisbaar soo jëlul dem ba guddi jot, ndax su boobaa da ngay jël ñaar?
Non, doo mën a jël ñaar, te est-ce que dina jëriñati?
Ndax su waaw kay, ndax su boobaa dose bi mën na laa lor. Yàlla nag bi muy jàngale ci Alxuraan dana julli dafa nekk ci ñi gëm dogal bu ñu waxtul, mooy ndigal la loo xam ne dafa am waxtu. Xam nga julli ak waxtu yi ñoo ànd. Damay faral di ci joxe misaal. Su fekkee dañuy wax ci misaal salaatul fajri, soo demee ci Alxuraan nag Yàlla waxul salaatu subhi, waaye salaatul fajri moom la jàngale. Ci misaal soo demee ci Alxuraan ñooy léegi salaatul fajri, fajri nekk benn waxtu boo xam ne mooy waxtu wi dox diggante guddi gi ba lu jiitu jant bi di fenk. Waxtu woowu soo ca waree julli, julli woo ko ba waxtu wa weesu, soo ko bëggee fay ban waxtu nga koy suba, ban waxtu nga koy fay ak waxtu woowu noo koy tuddee yow? Maanaam salaatul fajri, est-ce que su fajar gi weesoo mën ngaa jullee te salaatul fajri? Xam nga li ma wax?
Bu baax.
Waaw kay, su dee kay waxtu wi salaatul fajri la tudd, ndax ci fajar gi lañ koy julli. Léegi su fajar gi weesoo, ndax waxtu wa nga koy fay yow lan lay tudd su boobaa? Salaatu duha lay tudd wala salaatu lan lay tudd?
Non, yaa ngi fay ci waxtu wa nga tollool jullik suba, jullik salaatul fajri ngay fay ci waxtu tusubaar, ci waxtu tàkkusaan.
Léegi nag problème bi foofu la nekk. Xam nga soo ne salaatul fajri laay fay wala nga ne salaatu subhi laay fay, te fekk na suba ci boppam waxtu la. Waxtu woowu soo koy fay, la ngay fay naka lay tudd? Salaatu nan lay tudd?
Maanaam xam nga julli gi, jullik fajar ci boppam. Fajar waxtu la. Julli gi lañu daganal ci waxtu woowu. Bu julli gi weesoo nag, booy fay julli gi, yow yaa koy tuddee waxtu bi, maa ngi fay julli waxtu fajar. Su boobaa
Xam naa baax li nga wax. Moo tax may la li lay wan ne julli du lu ñuy fay. Maanaam gis nga salaatul fajri nga wax, nga xam ne salaat geeg fajri gi ñoo ànd, mënoo leen a tàqale. Xam nga li ma wax?
Bu baax.
Su fajar gi weesoo léegi noo koy fayee? Nekkul na léegi da ngay jël julli ga rek fayee ko fu mu la soobee, tuddee ko salaatul fajri, ndax fajri moom waxtu la te julli ga ak waxtu wa ñoo ànd, mënoo leen a tàqale.
Ok, léegi ndax dana bon nit ki bëgg Yàlla tëddoon di nelaw, yëgut boppam ba julli fajar paase, mu yeewu 10 heures 11 heures ne maa ngi fay fajar ci bëgg gi ma bëgg Yàlla ak gëm ko, ndax loolu day xaraam ci moom mu def ko?
Maanaam nit ki bëgg gi mu bëgg Yàlla, Yàlla dogal mu tëdd nelaw gaar ko, wala xëy na sonn na wala nangam ba waxtu wi jot te yëgu ko. Su waxtu wa weesoo day xam ne suñ borom moo ko gën a xam moom ca la mu newoon. Ñàkkatu julli ci coobareem, dafa am lu ko gaar ba Yàlla dogal waxtu woowu jugu ca.
Laa ilaaha illallah sax.
Su boobaa la ca topp nag moom lay def. Xam nga ñun Yàlla dafa mel ni macha Allah dafa am solo, maanaam ñu xam ne Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Mbir mu ne suñ koy ñàkk a def, duñ ko ñàkk a def ci suñu coobare.
Dëgg la.
Waaye su fekkee dañ koo ñàkk a def ndax amuñ pexe, su boobaa dara nekku ci.
Suñ ko defee nag, suñ ko ñàkkee def ci suñu coobare nag, day mel ni kon dañoo mooy ndigalub Yàlla. Ndax dana julli dafa nekk ci ñu gëm dogal bu ñu waxtul, ñu xam ne lii kat dogal bu ñu waxtul la, ñun ñu bañ koo def. Loolu su boobaa suñu digganteeg suñu borom la.
Sa wax ji de moo gën a leer audio yi ñu fi tegoon. Audio yi tappale yoo xam ne kenn xamul lan la. Xam nga xam-xam du ay pexe tappale.
Yow moom nee naa la ñi lay déglu moom ci boppam dañ laa war a ragal yow.
Non, audio yi ma fi tegoon di gara gara, audio yi du dara. Donc.
Non mais xanaa waxoo mu ngi déglu.
Ah.
Xanaa waxoo mu ngi déglu, mën naa mu ngi lay déglu.
Man dama ragal loolu. Audio yi du dara, ay tappale la rek. Maanaam boroom xam-xam bu sol mbubbu l'islam pour défendre l'islam, tey la ñëw di yónnee ay audio, ça veut dire que l'islam ñoru la sax yow. Te yow mën nga teew ci jotaay di wax ci politique ak Macky Sall laa ngi la dem, waaye l'islam moom da ngay yóbbante ay audio. Loolu ko amul solo ci l'islam rek ko koy def. Léegi beneen bi mooy, dégg naa ci audio yi ma tegoon ni tamit ñu indi di wax lan ay gàttal julli ji bi salaati. Xam nga nag jànguma man moom dama xamul dara. Léegi bi salaati googu xaw ma kii, maanaam julli gi la ñuy gàttal wala moom mu ne Yàlla daf ne ñu wàññi julli gi, wàññi gi moom benn ràkk lay doon wala la?
Non, loolu wax naa keroog, nee naa la sa waay yow daal, yow ma xam naa ñu bàyyi la ak Yàlla rek.
Dama bëgg a laajte parce que tey yow la nit ñi doon xaar samedi bi, dafa am ñoo xam ne ñu ngi ko doon xaar. Yaa ngi dégg? Donc non, gas boo ma reetee dama lay dóor de. Léegi li may laajte mooy julli gi, aaye boobu noonu ma tegoon fii ci audio yooyu, xam nga yóbbante galgal nag ubut làmb. Boo demee defal mu mbër mi nii daanu kenn. Loolu olof yàgg na ko. Léegi li may laajte mooy Yàlla lan la wax ci aay bi, gàttal julli wala wàññi julli gi? Parce que man jàng.
Nga rey nit quoi yow. Oh, beneen affaire ga yow.
Non, yow yaay borom Saturday night, samedi ci guddi moom réew mi ñëppay taxaw. Gis nga ñi yurnu ci ginnaaw live dañuy ëpp 2000. Gis nga bu ma paree nii, bu marqué 40 000, daf may marqué 200 000, parce que ñi taxaw ci guddi te nangu ñoo dugg ñu gis seen compte yi mu Ak ñoo xam ne den naan YouTube laa koy seetaan, bañ seen tur feeñ.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dafa bëri. Mbàkke, samedi ci guddi moom ci réew mi, maanaam yow yaa ko moom yow. Léegi wàññi julli wala gàttal julli?
Oh, yow vraiment. Yaa ngi yàq si émission bi, waaye bàyyi li ngay def.
C'est que problème bi mooy damay dugal kuy yu garaw, kenn xamul te yow da nga xam li may wax, loolu moo lay rey.
Baax na, waaw. Waaw kay, non, xam nga moom li muy wax wàññi julli, wàññi julli saxul ci alxuraan, comme ni ma ko waxee keroog rek. Xam nga nag, loolu ñu bari, 2018 bi ma ciy wax, dañ ma indiloon aaya boobu ne ma maanaam Yàlla dafa jàngale wàññi julli ci alxuraan. Maa leen non, wàññi julli loolu du alxuraan. Maa leen Yàlla gàttal ci julli gi lay wax. Mu nekk bi nekk ci si maam surat 4 aaya 101. Di wax na: wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati in xiftum.
Taqsuru googu nag, taqsuru googu fa la ñuy taxaw leeral lu bari soo paree.
Incha Allah. Mu ne an taqsuru min as-salaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru inna alkafirina kaanu lakum aduwan mubina. Xam nga aaya boobu sax day wax ci jëm ci ki nga xam ne suñ nekkee ci mel ni waajtaayu xare wala xare ci boppam. Yàlla di wax ne du aay ci yéen, noonu la ko waxee sax, fa laysa alaykum junahun, du aay ci yéen ngeen gàttal ci julli gi su fekkee ne da ngeen a ragal way weddi fitnaal leen. Ndax way weddi yooyu kat, ñoom kat ay noon yu leer lañ ci ñoom. Ñoom ay noon yu leer lañ ci yéen, ay noon yu leer lañ ci yéen. Léegi nag ñoom dañuy wax ne maanaam suñu borom dafa jàngale wàññi julli. May leen wàññi julli saxul ci alxuraan, saxul sax ci seeni propre téere. Ndax may leen alxuraan soo ci demee, Yàlla li mu jàngale mooy gàttal ci julli gi. Nga xam ne julli gi na ngay defee noonu ngay gàttal ngir te it dafa am charte muy condition. Condition bi mooy ngeen ragal way wéet di fitnaal leen. May leen yéen nag da ngeen di jàngale wàññi julli, ne wàññi julli nit ki su tukkee ci benn distance bi Su boobaa day dagan ci moom mu def li nga xam ne maam dañuy wàññi julli. May leen wàññi julli googu noonu ñu koy jàngalee ci fiq saxul ci alquran, ndax alquran gàttal ci julli gi la wax, te condition bi mooy ngeen ragal way weddi fitnaal leen. Kon su fekkee ne nekku leen ci situation boobu, amul lenn lu war a mën a tax ngeen di gàttal seenu julli, maa ngeen di gàttal ci seenu julli. May leen nag léegi wàññi moom Yàlla dogal na saxul ci alquran, te yéen même ni ñu koy jàngalee ci fiq am ngeen xadis bu ko dàq. May leen ci misaal, su ngeen demee ci téere Buxaari xadis 350, nga xam ne comme wax naa ko fi rek boobu di wax ne faradallahu salaata xiina faradaha rakaatayni rakaatayni fi lxadari wa safari fa uxirat salaatu safari wa zida fi salaati lxadari. Muy wax ne Yàlla waral na julli ca ba mu koy waral ñaari rakka ñaari rakka ci ku tukki ak ku teew. Mu ne ginnaaw gi ñu saxal julli ku tukki, dolli ci julli ku teew. Nga xam ne ki nga xam ne moom tukkiwul, moom dañ koo dollil julleem. Nga xam ne nekkul ne ki maa kii tukki dañ koo wàññil, waaye dañ koo saxalal la Yàlla digle. Ki nga xam ne nag léegi moom tukkiwul, moom lañ dolli juróom-ñaari ràkk ci julleem. Nga xam ne julli yemi def ca bis ba dañ caa dolli juróom-ñaari ràkk. Juróom-ñaari ràkk yi mooy ñaar yi ñu koy dolli ci tisbaar, ñaar yi ñu koy dolli ci tàkkusaan, benn bi ñu koy dolli ca timis, ak ñaar yi nga xam ne moom lañ koy dolli sa gee. Te léegi juróom-ñaar yooyu nag mooy lañ dolli ca julli, waaye Yàlla moom julli ñaar ñaar yooyu rek la ci jàngale, te ñoom it seeni téere yi tamit loolu la saxal. Macha Allah, noonu la demee. Mais wàññi julli moom saxul ci ñoom, saxul ci alquran.
Ok, léegi leneen li mooy indi woon na confusion li nga ne jigéen buy gis mbërëg dafa war a julli, dafa war a woor. Ñu ne mbërëg feebar la, ñu ne mbërëg ngànt la, ñu ne mbërëg dafa salte, dafa nangam, dafa nangam. Donc ba tey jigéen buy gis règle mooy menstruation dafay julli, mu ngi jaxase bopp yi. Dama bëgg entre parenthèse bi ñu tëj ko, nga xam ne yi fi tappale xam-xam yi ñuy jàllale ci audio yeeg yi fi caaxaan yi du dem fii. Juddu bu rëy yonantu sax falewuñ ko lislaam. Te inna akramakum indallaahi, waxuñ ci bëti nit ñi ak aada ak cosaan de, indallaahi du ñas du siise, atqaakum la.
Dëgg la.
Lii daf di lu leer loo xam ne ku sa baay doon nekk ci dëgg ci lii la nekkoon.
Dëgg la.
Ñu kenn sonnal wax ji dama bëgg tey nga indil ñu ci benn boo xam ne benn golo du jugati di cappi-cappi ci masala mii, ñëppay yem. Jigéen buy bu gis
Macha Allah. Non, xam nga déjà problème foofu la njëkk a nekk. Su ne jigéen bi gis baax, jëmmi gis baax googu feebar la, loolu du alxuraan.
Dëgg la.
Yàlla dane si soo demee surat 2 aaya 222, dane wa yasalunaka anil mahidi, mu ne xul huwa azan. Yàlla wax na la mu doon. Yàlla dane ñu dinañu la laaj ci mbërëg, mu ne waxal ne loolu ñu lay laaj noonu lor la. Yàlla waxul ne maanaam feebar la. Te liy firndeel ne du feebar, am na keroog benn aaya bu fi benn waay doon laajte, muy surat 2 aaya 196, tamit wax ci aj bi Yàlla di wax ne wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum fa mastaysara min al hadiyi. Mu ne wala taxliqu ruusakum xatta yabluga al hadiyu mahillahu fa man kaana, surtout partie boobu laa bëgg, moom laa soxla, fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi. Mu ngi nekk ci surat 2 ay 196. Yàlla mu ne bu leen wat seen bopp lu dul ne hadiyu ba dafa yegg barabam. Mu ne nag koo xam ne ci yéen dafa feebar wala am lor gu nekk ci boppam. Te Yàlla bi muy wax ci mbërëg dana lor la. Aaya bii mu ñëw wax feebar, wax lor gu nekk ci bopp. Fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi, ngir wal na ne rek lor ak feebar du benn. Jigéen nag dina gis baax, mbaax googu di ànd ak ay mettit, comme li ñuy wax règle douloureuse, mais loolu du jigéen ñëpp. Am na ñoo xam ne suñ gisee baax, mbaax gi day ànd ak ay mettit, wala mbaax gi xëy na day jur ci ñoom feebar, mais loolu dafa am ñoo xam ne exception lañ ci. Waaye mbaax ca dëgg-dëgg, ku xam li ko jur mooy comme ovule yi nga xam ne maanaam dafa nga xam ne ay nen la yu war a am spermatozoïde yu ko fécondé, te amuñ spermatozoïde yu ko fécondé. Yooyu suñ demee ba tollu fenn fii, ñoom ñooy génn parce que dara fécondé wu ko. Bu mel dafa war a am lu koy toccu te dara toccu ko.
Loolu mooy génn, moom la ñuy wax règle. Règle en réalité noonu la. Yaa ngi gis bu baax. Te règle yooyu sax du ñëpp sax ñoo koy gis ci jigéen ñi. Am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy am lu ñuy wax aménorrhée. Soo demee ci suratu Talaaq, Yàlla moo ngi koy tudd, te souvent nit ñi sax di jaxase wax ji. Li Yàlla di wax naan wallaay lam yaxit na, nga gis nit ñi di wax naan mooy jigéen boo xam ne gisagul règle. May leen loolu amul ci Alxuraan. Yàlla waxul lama yaxit na, waaye lam yaxit na la wax, mooy koo xam ne mbërëguwul. Dafa am jigéen ñoo xam ne du ñu gis règle, loolu tubaab di wax aménorrhée, ñoom dañ ko dul gis, bind la Yàllaa leen ko bindee. May leen léegi nag Yàlla bi muy wax ci règle, li mu wax mooy xul huwa azan, mu ne loolu lor la. Te bi mu waxee na lor la, li mu wax dafa leer, dane góor ñi la wax na leen na ngeen beru jigéen ñi suñu nekkee ca loola, te bu leen leen jege ba bañ cay laab. Suñu laabee nag ngeen dikkee leen, suñu laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale. Mu nekk lu leer. Léegi nag dafa am benn affaire bu am. Xam nga diine mooy comme li ma la wax keroog, bépp nit buy saxal dara ci diine day war mu wane loolu fan la saxee. Xam nga Cheikh Ahmed, pour lu leer lu nit mën a xam, Yàlla moo bind nit ñi, moom moo leen moom. Ma ne leen Yàlla moo lim lii tax nit ki fay koor, boolewu ci règle, ndax wax naa ne feebar ak lor du benn, ndax ci benn aaya Yàlla lim na feebar, lim lor, te deful ñaari benn.
Kon lor ak feebar du benn.
Gis nga tëflit gii ñuy génnee. Xam nga lor, ñu olof di wax naan lii sama lor la, comme loo xam ne da nga koy génnee, ci yow lay génnee. Fi mu toll nii sa tëflit gi ngay génnee lor la ci yow.
Ba koo tafli so lor wi tafal ko bushra, mu tàggoog loru duniya kaza ko oxra. Ba ñuy woy bàyyi woy na ko, koo tëfli so lor wi, maanaam koo tëfli tafal ko bushra, mbégte, mu tàggoog loru duniya kaza ka oxra. Wax nga dëgg, wax nga dëgg Sakho. Pourtant montor yu baax yi bokk heure.
Mu ngi noonu. Maanaam
Mais bu waxtaan bi bëri ba nga fàtte ne costume nga jam, te xale yi ñu ngi ciy commentaire ci sa costume bi. Léegi nga ne lor ak feebar du benn, waaw, continuer. Nga ne lor ak feebar.
Benn waaye nee na ma xanaa yéen ñaar ay kal ngeen, mooy na Sakho ak Cissé ay kal lañ. Ma ne ko waaw, mu ne ma looloo tax da ngeen di kaajo wante rek, mais man xam man mënuma laa kaajo, yaa may kaajo.
Xale yi laa gis ñu naan non, Cheikh Mbacke costume bu bleu la laal. Ma naan ah, kon sëñ bi bleu la laal. Ma ne leen baax na, ñu continuer rek.
Non, madame fi jaar.
Non, ñun moom dem nañ àjjana ba pare.
Ah, macha Allah, sant Yàlla.
Moom daf may fàttali ne dama war a laay, fekk man commencé naa.
D'accord.
Léegi nga ne lor ak feebar du benn.
Yàlla da koo wuutale ci noonu ma la ko waxee ci surat 2 aya 196. Mu ne fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi, koo xam ne ci yéen dafa feebar wala mu am lor bu nekk ci bopp bi. Kon Yàlla wuutale na feebar ak lor.
Dëgg la.
Léegi nag Yàlla bi muy wax ci mbërëg dana lor la. Kon nit su ñëwee ne feebar la, day waral moom ci boppam mu wane ah non, mais soxna si ragaluma ko, damay wax na moo fa jaar rek, loolu rek la.
Ay sala bu ko faale dalaa nopp te noboo ko. Ci ñi may message naan ma damaa bëgg Mbàkke Sakho la bokk, bu ko faale.
Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Maanaam Yàlla, maam Yàlla ci boppam loolu la wax, ça veut dire que moom dafa wuutale feebar ak lor.
Dëgg la.
Léegi nag nit su ñëwee ne feebar la, moom la war ci moom mu ñëw wane fan la Yàlla saxalee ne règle boobu feebar la. Te loolu xam naa ne du mës a am. Te ma ne leen léegi benn affaire dafa am, mooy su fekkee ne Yàlla moo lim lii tee nit ki jege julli, boolewu ci règle, boolewu ci loo xam ne dañuy wax ne lor la. Yàlla moo lim lii tax nit ki fay koor, boolewu ci règle, boolewu ci loo xam ne dañuy wax ne lor la. Waaw, léegi ay nit ñëw dugal ko ci ba di tere ay nit julli. Léegi ba tax ñuy sukkandiku ci loolu naan jigéen ñi maanaam ni seen xel matadee noonu la seen diine matadee, ngir jublu ca lan duñu mën a julli jamono bu ne, wala comme li mel ni seeni farata, comme li ñuy wax koor, duñu mën a matal weer wi. Alors que loolu Yàlla saxalu ko, loolu problème la. Ndax nee naa suñ demee ci suratu Nisaa yi, muy surat 4 aaya 43, lii tee nit ki jege julli foofu la ko Yàlla wax, te règle bokku ci, loo xam ne dañuy wax na lor la bokku ci.
Li nga xam ne mooy tax nit ki di fay koor, xam nga xam ne am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii, maanaam ñu ngi xaar comme ñu ne koor gi léegi mu jege si, ñu ne dañuy commencé di fay. Ñooñu di wax ne dañuy fay koor ndax dañoo gisoon seeni règle ca koor ga wëy. Su fekkee ne li Yàlla jàngale moom lañ bëgg a topp, kenn fayloowu leen koor, ndax Yàlla dogloowu leen woon seen koor yi. Yàlla ku nekk ci feebar lu mu wax? Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Koo xam ne dafa feebar wala mu nekk ci tukki, na lim yeneen i bis. Kon ku feebar ak ku nekk ci tukki rek la Yàlla limloo yeneen i bis, nga xam ne ñoom rek la Yàlla fayloo. Mais ñu dul ñii nag, Yàlla fayloowu leen. Léegi nag képp koo xam ne nag day wax le contraire, li war ci moom mooy moom mu indi ay preuve teg ko ci table bi. Ndax gis naa fi koo xam ne nee na fekk sa benn nit laa gis mu teg benn vidéo ba pare moom di ci wax, muy wax naan comme loo xam ne day salte di roogalaat nanga may leen fi jamono bi toll ak serviette hygiénique yi jigéen ñi am, wala yenn comme li ñuy wax tampon jigéen ñi am ko, nga ñëw naan ay luy roogalaat. Loolu xanaa su fekkoon ñu njëkk ña la sax ñu mën a wax, waaye ñu mujj ñi naka lañ mën a waxee loolu ñoom? Ak it li ñuy xaar ci ñoom mooy preuve rek. Ñoom kay nañu indi fenn fu Yàlla waxee ne règle feebar la. Nañu indi fu Yàlla waxee ne ku gis règle bul jege julli. Nañu indi fu Yàlla waxee ne ku gis règle na lim yeneen i bis. wala koo xam ne da nga
Xam nga ñoom ni dafa mel ni dañu xamul ne bépp feebar lor la, waaye bépp lor du feebar.
Jeex na.
Tëflit lor la.
Non, Yàlla sax ko wuute la, parce que Yàlla waxam day clair. Xam nga Yàlla su waxee ne wa man kaana maridan, xam nga Yàlla su waxee ne fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi, kon dafa wuutale ñaari, dafa wuutale feebar ak lor. Xam nga léegi nit mën na feebar di génnee ay lor, comme par exemple di génnee deret wala muy génnee ay lu comme lu mel ni dëtt par exemple. Loolu di génn ci yow lor la, te fekk ne da nga feebar, yow da ngaa feebar, sa yaram di génnee ay lor. Waaye feebar ak lor, Yàlla moo ko différencier.
Donc bu fekkee ne koo xam ne saa yu gis règle dafay feebar, boppam day métti, du mën a taxaw, yaramam day soof, day géey, biir bi di métti, kooku ndax loolu doonul feebar bu ko war a wàccee woor?
Waaw, mën na ko, mën na. Xam nga léegi comme moom su gisee mbaax day feebar, te Yàlla nee na ku feebar wala ku nekk ci tukki, te moom mu ngi ci cadre feebar, su boobaa moom mën na lim yeneen i bis. Mais loolu ci koor la yem.
Billaay Mbàkke, yaa dégg de, wax nga dëgg de, parce que règle bi moo indi feebar bi, waaye feebar am na.
Waaw kay.
Très bien, très bien.
Nga xam ne moom, nga xam ne feebar dafa am, comme feebar dafa am te Yàlla wax na ku feebar wala nga nekk ci tukki, moom su boobaa day mën a lim yeneen i bis.
Très bien.
Mais su dee ci julli moom, loolu du ko, su boobaa loolu du ko téye julli, ndax julli moom, benn nit daf maa mës a woo, benn imaam ne ma: "Déglu naa li ngay wax ci fay julli." Mu ne ma: "Waaye man sax fay julli, man sama bopp daf maa jaaxal." Ndax mu ne ma: "Ñun même luñ ñuy jàngal ci fiq, nit ki position boo nekk mën nga caa julli. Maam tëdd, mën ngaa tëdd di julli, mën ngaa toog di julli, mën ngaa taxaw di julli, xel sax di nga ci julli. Léegi nag nit koo xam ne dañ koy jàngal lu mel noonu ba pare, léegi nag ñu ne la yow da ngaa war a mën a fay julli." May leen Yàlla lépp-lewul julli ba di ko fayloo kenn. Ndax exemple bi ci Yàlla indi mooy boobu muy wax ne fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati, suratu nisaa yi aaya 101 boobu. Aaya ba ca topp di aaya 102 bi, ñoom ci xare lañ nekkoon, xare, te taxul Yàlla wàccee leen julli. Dalee na wan naka la ñuy organiser woo suñuy julli. Mbir moom foofu la nekk. Mais ñoom li ñuy wax, wax dëgg Yàlla, depuis ay, parce que lii def naa ci vidéo depuis 2019. Nee naa leen nag mën nañoo toog fekk ma kenn ku ci ne nag mën naa toog barabam di wax lu ko soob de, waaye du ma sa indi preuve de.
Balaa may ñëw ci beneen question, di leen fàttale ne yéen jigéen ñi, miel biñ daan defar am na, na ngeen woote ci numéro yi ngeen jéem koo jënd. Miel bi nopp la boo xam ne dafa jéggi dayoo. Góor ñi nga xam ne amuñ njëriñ, dañuy ñëw rek di leen utiliser pour ñooñu la. Boo ko defee góor daal, ci kàttanu Yàlla, góor gi du buuse place de. Léegi nag numéro bi da ngay def 77 285 3838, 77 285 3838, wala nga def 77 372 96 96, 77 372 96 96. Léegi dafa am benn application bu tudd Naala.
Naa la pour yónnee xaalis la, daf ma signé contrat, ma koy publicité. Léegi nag gis ngeen diine ji amul xaalis. Indi fi Cheikh Mbacke muy xaraamal ak daganal, su subaa Cheikh Baye ñëw, man awma ci benn intérêt. Léegi da ngeen may jàppale, nan ngeen may jàppale? Da ngeen di dem télécharger naa la, bu ngeen télécharger dugal, ngeen def code bi, promo code bi Andala Buri. Su ko defee dañuy xam ne naa la Andala Buri baa ngi dox. Yow mi ko télécharger di nga am 10 pounds, man mi nga dugal Andala Buri ma am 6. Xam nga man nitu intérêt la. Su ko defee ma ciy gis suma bopp di leen indil diine. Sinon diine ji laay sànni fële dem ci kaay. Kaay moom ay 6 millions ngay am par mois. Nit day am benn dossier jox la 3 mois, waxal ma ci lii, nga taf ko, défendre ko, taggal koy maam. Xam nga yooyu dafa neex. Léegi da ngeen ciy jàpp. Beneen bi mooy dafa am organisation bu tudd Legal Chaperone. Waa Legal Chaperone yi ñoom dañuy dimbale immigration yi ci seen wàllu kayit yi. Yéen a ngi dégg. Ngeen mën a jëflanteeg ñoom, ñu dimbale leen, taxawu leen. Numéro Amérique la, da nga leen ci woo, mooy 301 814 3699, 301 814 36 99. Bu leen fàtte Andala Buri bi pour góor ñi, mu ngi fa ba tey Sénégal. Léegi Cheikh Mbacke, bi nga commencé waxtaan nii, balaa loolu, balaa foofu sax, ndax yow li ngay wax nii gëm nga ne yaa ngi dimbale ay nit, yaa ngi soppi ay nit, yaa ngi leen di dimbale ñu xàmmee neen ak dëgg? Ndax gis nga résultat wu sa wax yow ci société bi?
Ah, macha Allah, am na solo, am na solo. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu moom weesu nañ koo gis sax, wax dëgg Yàlla, ndax depuis biñ commencé di wax ci lii ba léegi, Yàlla dogal na nit ñu ci yeewoo, man sax xaajuma xam nu mu toll. Li gën a doy waar, nit ñi sax ñoo may woo naan ma li ngay liggéey yow sax bopp xamoo ko. Waaye nit ñi nag doy wax, des fois dangay gis koo xam dalay woo ne la dégg naa nga wax wax bu am solo boo xam ne yow sax xamoo solo si. Ma ne ah, kon de baax na. Waaye maanaam biñ commencé di def lii ak léegi, yaakaar naa képp ku nekk ci réew mi mën na koo xamal boppam. Ndax biñ commencé di ko def, mën naa wax ne boobu mennum man maa ko doon wax. La ma ko doon wax it, la ma ca doon wax it, Yàlla dogal na ci njëlbéen gi ñu bari jaaxaloon na leen, ndax loolu yàgg na, depuis ay 2017 may commencé di wax xeetu wax yi. 2000, non, 2015, 2016, 2017 moo commencé di wax lii. Yàlla dogal na nit ñi ci yeewu, mën naa wax ne mbooloo yu bare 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 bare. Ndax Yàlla dogal na am na ci ay nit ñoo xam ne, waxuma man, ñoo xam ne ci wax yi may wax la ñu yeewu, ñoom seen bopp di ci yee ay mbooloo. Te loolu boobaak léegi ay at la. Am na ci ay mbokk yoo xam ne sax xam naa ne ñu ngi fii di seetaan. Ñoom Yàlla dafa dogal dañoo gëmoon fii ci réew mi ne Alquran mooy delluwaay bi, ñu dox ba dajeeg samay vidéo en 2018. Te ñoom ñooñu rek mbooloo lañ ñoom seen bopp. Te boobaak léegi maanaam lu ne lu ne ngay dégg, wax dëgg Yàlla. Nit ñi maanaam dinañ, ñeneen ñi dañ la wax ni nga soppee ci seen dund, man ni nga soppee seen dund, ni nga defaree, du ma sax ni nga defaree, ndax loolu du man, waxu Yàlla la. Maanaam seen xalaat, seen gis-gis ak bëgg gi ñu bëgg Yàlla, ni mu dollee ko, ak defar gi mu defar seen dund, ak defar gi mu defar seen àdduna. Loolu jamono bu ne damay gis nit ñoo xam ne dañ koy wax. Waaye loolu nag, wax dëgg Yàlla, li may wax jamono bu ne du man Cheikh Mbacke, ndax man du ma lenn ci loolu. Li may def nii, suñ Borom moo ma dimbale, yee ma ci Alquran, xiirtal ma, ma di ci yeete, di ci wax. Yàlla di dogal ay nit ñoo xam ne dañ koy dégg, mu leer ci ñoom, ñu di ko jëriñoo. Ñoom it kuñ ci mën a jëriñ di ko ci jëriñ te jëmmi Yàlla tax. Te wax dëgg Yàlla, loolu moom résultat yi yaatu na lool te bari na lool, te jamono bu ne nag day gën di dolleeku. Ndax ku xool bu njëkk ba, mel man maa ci daan wax, te léegi ñiy wax di yeete ci Alquran mbooloo la fii ci réew mi. Kon loolu yëpp sant Yàlla daal, macha Allah.
Yow, ndax mës naa am yu métti yi ñuy teg lislaam, ndax mës naa am kuñ ko teg ba mu bàyyi lislaam, sa wax tax mu ñëwaat ci lislaam, ndax loolu mës na am?
Loolu kay du jeex. Ay góor ak i jigéen nag, mag ak ndaw tamit boole ci. Waaw, góor, jigéen, mag, ndaw.
Expliquer ma si ñaari anecdote.
Dafa am benn bis, am benn nit koo xam ne kooku sa moo jiitu, moom mag la.
Nee na day wax ba dajeeg samay vidéo, nee day dox ci internet ba dajeeg samay vidéo, déglu ko. Nee na bi mu ko dégloo, mu ne waaw, kii lan lay wax nii? Déglu li may wax, mu gis wax bi leer ci moom, dëppook moom ni muy xalaatee depuis toujours. Te moom dalay wax ne man jànguma alxuraan, jànguma dara, waaye Yàlla dafa may xel, ma am esprit critique. Nee na mu dem di seetaan yeneen vidéo yi, di ko seetaan, di ko seetaan ba mu yàgg, mu woote ci chaîne bi, ñu jox ko sama numéro, mu woo ma. Bi ma woowee mu ne ma man dama doon seetaan say vidéo ci jamono yi, dama dajeeg moom, te mu ne ma man lépp lu xeetoog diine dama koo bàyyi woon, bokkatuma ci woon. Ndax dama gis ne nit ñi li ñuy wax amu ci lenn loo xam ne dëppoo naag samam xel lim jàpp. Mu ne ma depuis toujours dañ may wax ne ma yow gëmoo dara, dañ naan ma yow yéefar nga, lu ñu wax. Mu ne leen su fekkee ne daal lii ngeen di wax nii mooy diine, man diine jooju gaw ma ko. Su dee wax yii ngeen di wax da ngeen di wax ne Yàllaa ko wax, man gëw ma kon Yàlla jooju. Nii la ma ko wax.
Te moom mu ngi Sénégal.
Fii nee naa réew mi fii lu ne fi ne. Ah, réew mii nii man nee naa bi ma commencé di wax ci laa gën a xam réew mi, diversité bi fi nekk. Bi mu toll nii bëri na ñoo xam ne dañuy gëm yi ñu gëm, nekk ci biir réew mi, ànd ak nit ñi di dox, te fekk li nit ñi gëm gëmuñ ci dara.
Waaw, loolu am na.
Te fekk li nit ñi gëm gëmuñ ci dara. Loolu nag xam naa ci ay mag ak i ndaw, ay góor ak i jigéen ñoo xam ne ñoom dañ lay wax ne la comme kooku loolu la ma wax. Mu ne ma nag mu dem ba ragalatu ci dara, nit ñi dañ ñaan ko gëmoo, mu ne kon gëw ndax li ngeen wax loolu mënuma ko gëm. Ba dajeeg vidéo yi dégg li ñuy wax, mu ne li ko ci yéem mooy lépp lu ma wax day dëppoog moom na mu daan gisee, te man lu ma wax damay jël aaya bi joxe ko. Nee na moom mii dem di liiri aaya yi, di gis ne man li may wax mooy loolu moo nekk ca aaya ya, te loolu moo dëppoog moom nam daan xalaatee. Mu ne kon man nit ñi ñu ngi jàppoon ne man maa réer, waaye ndekete dëgg-dëgg kon ñoom ñoo réer, ndax man nii laa mës a gisee, nii laa mës a xalaatee. Ñoom maanaam gis nga xeetu discours bii bu mel nii dama cey gis ñu baree bari. Am na koo xam ne moom dafa wax ne bàyyi na diine, kooku moom jigéen la, mu ne dafa bàyyi diine moom sax. Moom ni mu demee dafa am keneen ku mu doon waxal, xam naa wax yi muy wax mu xaw a compliqué ak kooku, kooku jox ko sama numéro ne ko woowal kii. Bi ma woowee ñuy waxtaan, fekk moom li doy waar dafa am ay jàngale yu ñuy jàngale, par exemple comme yi ñuy wax naan jigéen, comme ki ñu wax ñu ne xale bu judduwul ci yoon du donn, du nangam, du nangam. Mu dund ci histoire bu métti nag ci biir famille am, mu mel ni dañ koy teg toor bi te moom du ci dara, moom da cay juddu rek. Loolu nag mu gis ne dafa xatal dundam, mu jàppoon ne seen famille ñoo am problème yooyu. Nee na ginnaaw gi bi mu demee ba doon mag, muy jënd yenn téere yi di ko liir, di gis ne àtte yooyu ci téere yooyu la nekk. Lu muy gën a dem di gën a gis loolu, mu dem ba ne moom gëmatul islaam, ndax xeetu injustice bu mel nii suñ ko mënee teg doomu aadama goo xam ne moom deful dara, mu ne moom diine jooju gëmu ko.
Dëgg la.
Yàlla dogal bi ma woowee ñuy waxtaan, xam nga suñ ñëwee duñ la wax lan mooy maanaam lan moo tax ñu ne weddi nañ. Day ñëw rek biñ commencé waxtaan, mu ne ma diw moo ma jox sa numéro. Ma ne ko ah, macha Allah, loolu 2023 sa yàggul. Mu ne ma diw moo ma jox sama numéro, ma diw moo ma jox sa numéro. Ma ne ko macha Allah, loolu am na solo. Ma ne ko diw ku baax la. Ñu commencé waxtaan, mu commencé ma expliquer, di ma expliquer ne moom maanaam dafa nekkoon ci islam, ci loolu la juddu, mais léegi dafa weddi. Daanaka daal gëstoom mu ngi jëm ci yeneen i gëm-gëm. Ma ne ko comme yan gëm-gëm? Mu commencé di ma expliquer. Bi mu expliquer ba pare yami wax, ma ne ko ah, est-ce que yow gëm-gëm yooyu xam nga seeni cosaan? Mu ne ma waaw, ndax damay dajeeg ci internet bi nanga. Ma ne ko non, seeni cosaan fan la juddoo? Ma ne ko est-ce que yow xam nga loolu? Mu ne ma léegi, mu ne ma ah, lii daal laa ci xam. Ma ne ko léegi lii après dinañ ci mën a waxtaan, parce que loolu ay gëstu la yoo xam ne man defoon naa ko avant, mën nañ waxtaan ci yooyu. Léegi nag may làmb di xool lan moo tax mu ne génn na, parce que dama xam ne à chaque fois ñooñu am na lu leen heurté, wala am na loo xam ne moo leen dàq, te loo xam ne day nekk lu personnel, foo leen fekk day nekk lu personnel. Léegi bi may làmb di xool lan la ci yi nga xam ne mooy mën a heurté, di làmb di làmb ba yegg ci li ñuy wax doom bu judduwul ci yoon.
Bi ma yeggee ci loolu, mu ne ma surtout loolu nag. Après ci la ma expliquer histoire am bi mu dund moom, ndax loolu bi mu expliquer histoire boobu, ma ne ko nag loolu du njàngaleem Yàlla. Mais mu ne ma loolu man maa ko gis ci téere yi. Ma ne ko téere yooyu du alquran. Ma ne ko alquran jàngalewul loolu. Ma ne ko téere yooyu téere yi benn idéologie bi ñuy wax sunnisme la, ñu koy wax ahlu sunna wal jamaa. Ma ne ko ñoom seen téere yi ñooy jàngale loolu, mais alquran jàngalewul loolu. Ma indil ko aaya bi Yàlla di wax naan: man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ma ne ko Yàlla nee na ku jëf lu baax ngir sa bopp la, ku ñaawal ci yow la, waaye Yàlla moom du tooñ benn jaam. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko nag te yow su fekkee ne dañ la incriminer ci loolu, yow dañ la tooñ, te Yàlla moom nee na du tooñ. Léegi nag ma gis mu commencé ubbeeku. Ginnaaw gi ñu waxtaan ba ci kanam, ma ne ko léegi beneen yoon après da ngay woote waat ñu waxtaan. Beneen yoon mu woote waat, ñëwaat, te muy def nekk nañ ci loolu lu ëpp weer. Saa yu ñëwee day indi ali bu bees. Xam nga nit su demee ba weddi, pour nanguwaat gëm du tëb nangu, day indi ay lay fu mu toll. Saa yoo waxee mu indi benn lay teg, ñu wax ci loolu ba mu teggee ko. Su beneen yoon mu indiwaat leneen, ñu wax ci loolu ba mu teggee ko. Bi mu demee ba mu yàgg mu ne ma man xam naa damay delluwaat. Ma ne ko ah, ndax lan? Ndax mu ne ma même sama gëstu yi ma doon gëstu, dama gis ne dama stagné, gëstu yi avancé tul. Kon dama gis ne li gëm daal mooy man naa dellu, li gën mooy naa delluwaat. Ma ne ko ah, loolu de kon sant Yàlla. Te loolu dama ko koy tooñee ba léegi nii. Te loolu nag bari na ci ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, ñoo xam ne dañoo waxoon ne ñoom weddi nañ complètement. Te dañ lay wax ne leen léegi la seen dund gën a dal, léegi la ñuy gën a yëg Yàlla, léegi la ñuy gën a teewlu Yàlla, léegi lañ koy gën a fuglu, léegi lañ koy gën a bàyyi xel. Te loolu yëpp sant Yàlla la, yoo xam ne wax dëgg Yàlla, loo xam ne lu loolu maam sant Yàlla gu mat sëkk la, goo xam ne fu ñu toll dañ ko koy sante daal, macha Allah.
D'accord. Lii lépp ngay liggéeyal lislaam. Yow am nga daara fooy jàngalee alquran?
Am naa daara, waaw, fii ma dëkk nii daa am daara.
Internat la?
Internat la, waaw.
Yow nooy, damay dégg xaf soog war su xam nga xàmmewuma yooyu. Yow nooy jàngalee alquran?
Non, man dama am kuy jàngale, maam jàngale. Xam nga day am xale yoo xam ne maanaam ku ñëw ak la mu doon, ma ñenn ñi fa ñu commencé jàng, xëy na Xafs lañ leen doon jàngal wala Warsh, mais ñiy jàngale fii ñoom dañuy wax ne Xafs la ñuy jàngale, ku ñëw Xafs la ñuy jàngal.
Maanaam yow sooy jàngal xale yi amut lii dagan ak lële daganul, yow da nga leen di jàngal alquran rek?
Non, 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 non.
Amoo beneen façon ngi jàngin boo xam ne ñun xamuñ ko, lu comme noo créé sa dégg-dégg yi, amoo bu bees?
Non, alxuraan am na ay seetlu yu ma ci def yoo xam ne daan naa ko wax quoi, ci lu bari ci xeetu njàngin wi, ay xaraf yoo xam ne dañ koy bàyyi quoi.
Lu mel ni
Mais nag non, non, yooyu leneen la.
Non, non, dafa intéressé. Non, dama bëgg a xam yu mel nan, mosal ma ci rek.
Non, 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 xam nga par exemple ñoom dañuy wax ne mës naa ci waxtaan ak benn kilifa sax ci dëkk yu mag yi la bokk. 2018 daf ma woo parce que dañ doon wax, dama indi woon ay këyit di expliquer xeet yooyu. Par exemple dafa am lu ñuy wax hamzatul wasl. Yenn saa yi gars yi suñuy jàng, comme dañuy ñëw, comme ñu ñëw ne par exemple, ma jox la exemple: wattabaa millata Ibrahima hanifan. Wattabaa, may leen wattabaa, may leen foofu day xëcc. Ndax ñoom ñu ne non, ñoom dañuy wax ne cam njàngin wi ni ñu koy jàngalee ñoom noonu lañ ko war a toppee. May leen alquran nag maanaam njàngin wi dafa war a topp niñ ko bindee, mais du niñ ko bindee moo war a topp ni ngeen koy jàngee.